Njool Màkka mooy maa ngi foofu, waaye dafa am ñoo xam ne gineekuñ, mënuñoo dem foofu. Serigne Touba baatub laa ilaaha illallaah bi ñëpp di ko sikkar ne julit lañ nekk guñu julit. Serigne Touba nee na asraaruhu axfa min an tubta fi shaifatin li kulli si tasawufin. Nee na mbootum laa ilaaha illallaah dafa ne ci biir géej, ci xóot-xóotu géej ga, kenn mënu koo bind ci ay kayit. Moo tax ñiy jàng benn ar, ñiy jàng benn ar foog na xam nañu Yàlla, xamaguñ Yàlla. Serigne Touba nee na mbootum Yàlla kenn du ko bind ci kayit, mbootu laa ilaaha illallaah kenn du ko bind ci ay kayit, kenn du ko bind ci ay kayit. Da ngay ut lumière. Bu ko defee ñooñu nga xam ne dañuy jàng rek ne moo xam nañu Yàlla, déedéet. Serigne Touba kay ki jàng ak ki jàngul la emale woon, ki jàng ak ki jàngut moom la emale. Nee na yéen ñi jàng ak yéen ñi jàngul, uy sii leen ma, ma yóbbu leen ci géej gu dul jeexal. Yaa ahlal bari, yaa ahlal bari, wujudil bari bari shaqa. Yéen waa géej gi, yéen waa jéeri ji, wuy si leen ma yóbbu leen ci géej gu dul jeexal. Géej googu mooy njool Maka. Ah, moo tax ba ala kulli al baatub laa ilaha illallah boobu moom ci la julit di nekkee julit, parce que kenn du nekk julit te seedewuloo ko. Waaye am na ñu bari ustaas yi ak siñ daara yi seede wuñ ko de, parce que taxaw rek ne ashhadu an laa ilaha illallah day yomb lool. Maa ngi seedeen dara amul lu dul Yàlla, ñu ne la ana Yàlla, nga ne xaw ma fu mu ne. Bon kay yow xam nga ne yow nekk goo julit. Ilimaan yu bari nag foofu rek lañ ci yem, ashhadu an laa ilaha illallah, maa ngi seede ne dara amul lu dul Yàlla. Yaa ngi seede ne dara amul lu dul Yàlla, bu la nee fu Yàlla ne nga ne xaw ma ko, nu Yàlla mel nga ne ko xaw ma ko. Yow koy seede guloo Yàlla, seede guloo benn Yàlla, te nga wax rek waaye xamaguloo. Loolu nag yomal xiyam lay teer. Gis nga yomal xiyam yuuxu dina jóge fuñ ko foogutoon. Di nga yaakaaroon benn waay ngir xaftaanam yaa ngir bari waxam mustaasam yu gudd, nga foog ne dëgg la. Keroog mu daw benn def ko sikketi bay, keroog dañ koy mujj soppi sikketi bay. Waaw, parce que la nga yaakaar ci moom ak la nekk du benn. Te lii Sëñ Tuubaa wax na ci de. Sëñ Tuubaa nee na wa ruba abdin qad ala ina uyunu naas wa huwa qutbuna ay suyabin wa situ imtisra fil buldaan wa huwa kal xirdi rada Rahman. Sëriñ Tuubaa nee na bari na koo xamante ne tey ngand ngandu ngandu la, boo ko gisee da ngay foog ne xut bu raxaa la, da ngay foog ne xut bu samaan la, lu mu wax Yàlla mu def ko. Te bu feeñee ñu naan ko siñ diw siñ diw, muy yaanu jikkoom tasaaroo ci àll bi, ñëpp di ko tagg. Te nee na moom moo golo mën naa moo golo nañu am ci toolu Yàlla, ni golo di yàqee tool, mu ne noonu la yàqee ruux yi. Xam nga bon bari na koo xam ne ëllëg yuuxu dina jóge fuñ ko foogutoon. Ustaas yi di dog ji waaraate ci rajo beeg ñi nga gis tey conférence bi ñu oo leen dajale jigéen ji lekk seen weccet, ñoo ñëpp dañ foog ne boroom xam-xam lañ, te fekk xamuñ dara, tous lañ xamul dara, lañ xamul. Robina mbedd lañ rek la Iran da wax rek, robina mbedd la. Xam nga robina mbedd moom tarara rek, xeli dem rek dem, loolu rek la. Waaw, kuy dóor a moon kuy saaga. Gis nga yonent Yàlla Muhammad, kooku bugg a nandal te xamaloo ko du ko mën mukk. Mbaax yomb na lool, waaye boo xamul yonent bi doo mën a baax mukk, mën ta nekk de. Ku xamul yonent bi doo mën a baax, ku xamul Yàlla doo ko mën a jaamu. Mën nga koy niru nag, waaye doo ko mën a doon. Bon nag liggéey baa ngi noonu, ci la njame borom daaru teg loxom pour fas yéene doon yonent bi xarfin xarfin bi xarfin, fas yéene doon yonent Yàlla Muhammad ci kaw suuf, doon Serigne Touba ci kaw suuf. Loolu la njame borom daaru teg ay tànkam, mottali maqaama bi yépp ba mat. Loolu la njame borom daaru di doxal. Waaw, bu ko defee nag fépp la Serigne Touba waxoon ne képp ku ma dëkk di ma seet si ñëw gis la woññeeku, yow dinaa la duma. Parce que am na ñu bari dañuy dégg njame su may di waaxu si ñëw njame, ñu naan kii waaye njame la, ngay jëfee loo xam ne su maay day daal di génn ci njame. Xam nga bon musiba def nga musiba, de def nga musiba. Bari na murit boo xam ne def na du dem, bari na waay joo xam ne def na du dem Touba. Murit ba mu dëkkal la mooy muritum saay saay la dëkkal, murit boobu génn ci Touba ngir moom. Bari na koo xam ne du dem Tiwaawoon, la tax du dem Tiwaawoon parce que Tijaan bu saay saay la dëkkal. Bu ko defee nag Tijaan boobu woon ko jikko joo xam ne Tiwaawoon dootu ko doy. Waaw, bari na koo xamante ne tey bugg na daaru, waaye nag aarif ba mu dëkkal nam nekkee moo tax ba du buggatul daaru. Waaw, xam nga loolu yëpp musiba la, yooyu yëpp musiba la. Bu ko defee nit da nga war nekk ambassade ki nga xamante ne moo la tax a jóg, da nga nekk ambassade am nga xam ne ku jaar ci yow rek jàll. Njame borom daaru ku jaar ci moom rek dem nga Touba, ku jaar daaru rek dem nga Touba.
Parce que da nga fay fekk jikko yu rafet, jikko yoo xam ne exceptionnel, jikko yoo xam ne doo ko gis fenn ci yoonu murit bi. Dafay tax jaral la nga dem Touba directement. Boo xeebee ñamit di nga dem Touba, parce que jikko yu rafet la lay indil. Waaye léegoo-léeg nga gis koo xam ne dafay gëstu daaru ba taseeg benn waay lambara su maay du bàyyi yàmbaa fen, du bàyyi sàngara fen, kooku kay dangay naan jaratu ko. Ah, loolu lañu doon wax. Cheikh Moussa nee na ki yàq daara ja mooy ki jóge ca daara ja lu bon lu ne ñu koy gis ci moom, kooku de yàq na daara ja, parce que ku bëgg a te dem ci daara ñu ne xoolal ci diw, diw fa la yàqoo. Xam nga bon keneen dootu fa dem. Waaw, diw day ombal doomu jaam rek la fi nekkee, diw day sàcc la fi nekkee, diw day yàmbaa la fi nekkee, diw day dorog lay jaay, diw day xeex la fi man, diw de fen la man. Yooyu yëpp xam nga ne wax de fa Yàlla, bu dee jikko islam rek loolu kay ku ko gis ci yow fa nga jóge dootu fa dem. Te bu fa sa doom bu fa doomam buggee dem sax problème am. Sa doom sax boo ko déggee fa, xam nga looloo ñu gën a sonal. Boo gisee ku doomam dugg fii rek problème am, lool rek la. Ku doomam dugg fii.